Waaw, Sëriñ Abdou Karim Faye moom lañ may woowe. Waaw, man nag guérisseur de jinn la, maanaam ñi nga xamante ni dañoo am mbiru rab, ñooñu laay faj. Chaîne bi nga xamante ni moom mooy suñu planète 24 ñëw seet si ñu tey. Waaw, man sëñ Abdou Karim Faye lañ may wax, may fajkatu rab dëkk fii ci Géejawaay. Numéro bi di 77 736 59 46. Waaw, ci laaj boobu nga ma laaj muy wàllum coronavirus bi ngay wax, te ñu koy wax Covid 19 ci làkku nasaraan, doonal balaa boo xamante ni Yàlla suñ boroom moom moo ko wàcce. Te daanaka buñ dee xool tubaab yi, lépp loo xamante ni science la ak technologie, ñoom ñoo ci gënoon a xarañ, surtout tamit ci côté médecine. Muy yenn feebar yoo xamante ni jàlloon na fi ci ginnaaw, muy ay peste ak genre yu mel noonu nga xamante ni doonoon na ay balaa yoo xam ne Yàlla suñ borom daf ko wàcce woon, ak yu ci mel ni ay sida, ak yu ci mel ni ay cancer ak lu ne. Daanaka sax si suñ jamono yi tey ji lañ ko gën a remarqué, ndaxte man ci sama gis-gis tubaab yi doonoon nañu téye médecine, téye boo xamante ni lépp lu génn rek daanaka amoon nañ loo xamante ne da koy faj ay remède. Waaye wàllum coronavirus bi dañ cee tële, maanaam man noonu laa ko gisee, dañ cee tële ba dañ cee jaaxle, ndax virus bi ni muy def doomu aadama ñoom da leen a jaaxal lool lool lool. Ci kaw loolu jéem nañ ci lu ne, jéem nañ ci lu ne, ba léegi ñu ngi ciy jéem te amuñu ci benn pexe, ndaxte coronavirus doon na feebar boo xamante ni bés bu dëggee ci yow, boo ko amee day toog 14 jours pour soog a manifesté wu. Mu doon loo xamante ni dafa yéeme, maanaam mën nga ko wàllaate 14 jours yow ngay soog a xam ne da ngaa feebar. Ci kaw loolu nag balaa la boo xamante ni Yàlla suñ borom wàcce na ko pour que muy maanaam man je me dama dis que mën naa wax ni miséricorde la en même temps punition. Su ma nee miséricorde mooy dafa ñëw pour raxas yenn bàkkaar yi xëy na yuñ doon def yu nekkoon ci kaw suuf, ndaxte mooy gi bëri woon na, xam nga lieu yi nga xamante ni yenn bërëb yoo xamante ni ñu fa doon def ay danse, ñu fa def ay feccukaay, yenn bërëb yi ci mel ni hôtel yi, auberge yi, ñu fay def naka sudul noonu. Maanaam man ci sama xam-xam bu gàtt damay wax ni Yàlla suñ borom daanaka da ko wàcce pour raxasal ñu bàkkaar yooyu noonu nga xamante ni moom moo fi jotoon a am. Te xëy na bu ñu delluwaatee ci médecine traditionnelle bi dina ci war a mën def dara. Waaw, parce que alxuraanul karim moom Yàlla suñ borom moom moo ko wax, wa shifaahu, day faj te miséricorde la, yërmande la. Waaye xëy na boroom xam-xam yi dañoo jotagul li nga xamante ni moom mooy faj balaa bi ci biir alxuraan, parce que ku nekk day génn di wax, ku nekk day génn di wax, waaye ba léegi amul kenn koo xamante ni génn na loo xamante ni tey jii bu ko tegee ci malade boo xamante ni dafa feebar mu wër, gisaguñ ko bokk, waaw. Waaw, gis nga sëñ bi, feebar bi ñu amee ñaari cas ci Sénégal, ci laa tëdd benn guddi ma gis mbooloo yu bari lu mel ni maanaam population Sénégal, waaye ku nekk dafa doon daw jëm benn côté, maanaam comme si kenn talut kenn, comme àdduna buy tukki, kenn talut kenn, ku nekk di daw jëm sa côté, day talul doom, baay talul doom, xam nga, jëkkër talul jabar, kenn talut kenn, ku nekk di daw. Waaw, moo comme noonu laa ko gisee, barke alxuraanul karim, noonu laa ko gisee benn guddi, ma xëy wax ko sama yaay, ma ne ko gént bi ma gént biig, feebar bii nii dina toll dayo goo xamante ni dootuñ ko mënati tey, ba ku nekk dina jaaxle. Noonu laa ko gisee benn guddi, waaw. Te ba léegi nii tey toll nañ ci cas yoo xamante ni Gis nga ñoo ngi ci ay 10 000 cas mbaa mu jege ko bëri. Waaw. Waaw, li ci njëkk li may wax mooy ci commencement ba buñ doxaloon li yonent Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax, kon duñ ci yegg si fii tey. Ndax ci xadis dafa waxoon bu nekkee ni feebar dafa wàcc buy wàllaate, ku nekk na nga tëju ca dëkk ba nga nekk, ñu bañ a demlente bañ a ñëwlente. Buñ ko defoon ci bu njëkk kon wàllaate du am. Waaye xam naa nit ñi seen gëm-gëm daa am fu mu yem. Loolu tey moom moo ñu dem ba indil ñu tooxi doone gi daanaka. Ci kaw loolu nag ñun dañuy def ay muslaay, dañuy def ay ñaan, dañuy jox nit ñi ñuy sangu. Duñ jox nit nag mu takk téere, xalaatuñ ko. Dinañ jox nit ñi ñuy sangu ci alxuraan, duñu def loo xamante ni génn na alxuraan, xalaatuñ ko. Ba léegi nii rek avant ngeen doon ñëw léegi nii rek daa am benn xale bu jigéen bu fi ñëwoon. Xale bu jigéen bi jinne da koo dugg, bu ngeen gaawoon tuuti di ngeen ko fi fekk. Ba bu xoolee baaraamu tànk yi, bu ko fixé, bu taree ayatul kursi, baaraam yi dañuy tàggali ko te moom du ci mën dara. Ci laa ko ne yow jinne dafa nekk sa biir yaram, ba ci laa ko jox garab yi muy utiliser yëpp ba mu dem léegi rek, yàggul dara dara, même pas 10 minutes avant ngeen di ñëw. Ci kaw loolu nag il faut que ñuy faral di aar suñu bopp, maanaam aar suñu bopp bañ a lor ñi ci des. Te alxuraan moom mën na lu ne, ci kaw nag nga gëm ko.
Waaw, ci kaw Cheikh xalif général bi Tidiane nee na ñett ñi buñ ko defee di jéggalu, sàkkoo ci julli ak toroxlu, génne li doon na loo xam ne suñ ko defee amaana suñ borom dimbali.
Waaw. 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 Waaw, suñu borom mën nañoo dimbali, ndax wax na ci alxuraanul karim bu ngeen ñàkkee taw tuub leen jéggalu ma jox leen taw. Wax na ci alxuraanul karim bu ngeen mënta am ay njaboot tuub leen ngeen jéggalu ma jox leen ay njaboot. Kon gëm naa ne bu demee ba li nga xamante ni moo di Covid 19 bii di coronavirus toll ci dayo gi, bu ñëpp àndandoo woon di def istixfaar 1111 fois, 1111 fois par jour, gëm naa ni feebar bi du fi def juróom-ñaari fan. Gëm naa loolu man, parce que lu ma gëm la, ndax waxi yàlla suñ borom la. Comme que dañoo tooñ nag, mu teg ñu balaa bi, buñ ko jéggaloo mu tegg ko, ndax moom il est le miséricordieux, moom mooy rahmaan te moom mooy rahim. Waaw, moom moo yor jéggal yëpp, nañ ko jéggalu, tuub, toroxlu ci kanamam, mu dimbali ñu teggal ñu ko. Lu ñuy gën a def tamit dañuy gën a sonnal suñ bopp rek, ndax ba léegi nii daanaka dëkk yu bari jaaxle nañ, muy États-Unis jaaxle na, France jaaxle na, Angleterre jaaxle na, Suède jaaxle na, Sénégal jaaxle na, te daanaka bokk na ci ñi gën a tuutile kaa ci àdduna. Comme que moom moo jaaxle, Japon noonu, Chine noonu, fa mu jóge ñëpp jaaxle nañ.
Baaxoo. Ba mën a dem ci jàmm.
Waaw, li may digal nit ñi ci wàllum maanaam moytu pexe seytaane. Seytaane daa bëri pexe, il est très rusé, dafa muus, xel mi daa ñaw. Te bu nekkee da ngay xeex ak sa ennemi boo xamante ni dafa am jot, yow ngay nekk di liggéey di wàcc ak di yéeg ak di wàcc, moom moo lay ëpp xel ci def lu bon, ndaxte moom dafa am jotu def lu bon, te ñun ñu ci bëri amuñu jotu def lu bon. Te li ma mën a joxe comme muslaay mooy nañuy faral di saxoo falaxe ak naas ak ayatul kursi yu.
Ñett ñooñu boo ko taree booy génn sa kër, gëm naa ni man Yàlla suñ borom dina la aar ba ba ngay dugg si. Te Yàlla suñ borom ñaari dogal la am. Daa am dogal boo xamante ni da koy dogal nga ñaan ko mu teggi dogal boobu. Am dogal boo xam ne da koy dogal ba pare dogu ci. Boo ko jéemee forcé da lay puus, du la sax jéem a calculer parce que da cee dogu. Maanaam dogal la boo xam ne dogu na ci. Lu ci mel ni dee da koo dogal ba pare dogu ci, kenn mënu koo teree am. Même boo ko doon sëgg di ñaan 100 at tamit du tee bés dina ñëw. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Waaw, nañuy faral di utiliser alxuraanul karim te nga gëm ko. Man ci loolu laa insister li ëpp. Dañuy faral di bàyyi di dem ci sëriñ yi nga xamante ni dañuy jël alxuraan di ko mbubboo, di defar lu mel ni ay xaatim. Bu ñu xamoon xaatim fi mu jógee, kon gëm naa ne duñ ko laal. Xaatimu Suleymaan, Suleymaan bindut xaatim. Yàlla suñ borom du defar yónnent ba pare mu sës rëkk ci moom mu naan ko bindal ngir lii dal. Déedéet, gëwuma ko. Xaatimu Suleymaan boo gisee ni ñu ko toftale, nga xam ne lii laalu daray alxuraan. Shayatiin yi ñoom ñoo ko daan jël di ko mbubboo, te alxuraanul karim wax na ko. Auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa ma kafaru Suleymaan walakinna shayaatiina kafaru yuallimuuna annaasa sihr. Te defe naa ne ci suratul Baqara Yàlla suñ borom du wax muy dañ, lu mu wax dëgg la. Wa ma kafaru Suleymaan, nee na Suleymaan du kaafir, walakinna shayaatiina kafaru, seytaane yi ñoom ñooy yéeféer yi, yuallimuuna naasa sihr, te ñoom ñoo doon jàngal nit ñi njabar. Kon njabar dafa dikke ci fu ne, ba ci ba boo demee ci xul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin idaa waqab wa min sharri innafasaati fil uqadi wa min sharri innafasaati. Yàlla suñ borom nee na demander protection auprès des sorciers qui soufflent sur les nœuds, innafasaati fil uqadi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Maanaam alxuraan lu alxuraan dafa mel ni xarit boo xamante ni dafa tafu ci yow, loo koy gën a fréquenté mu lay gën a wan boppam, nga koy gën a xam. Alxuraan noonu la mel, c'est comme un ami intime, plus tu le fréquentes, plus il te dévoile ses secrets. Waaye léegi ñu ci bëri dañ koy jël def ko meuble ci seen biir néeg teg ko fa, jéem ñoo xam lu muy wax, te wax Yàlla suñ borom la. Boo ko jëlee nga jëfe ko, gëm ko, mu dal. Ah, man de mosuma koo laaj lu ma joxut. Barke alxuraanul karim, mosuma laaj alxuraan loo xamante ni joxuma ko ci nit ñi may faj ak ci nit ñi may ñaanal. Musta am, musta am ci àdduna.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi ba beneen yoon, beneen waxtaan, incha Allahu rabbi.
Waaw, ñoo ngi jéggalu ñëpp ci kàddu yoo xamante ne wax nañ ko te mu doon lu dëng, du suñu coobare. Lépp luñ fi wax mu jub tamit, yal na ko Yàlla def yow séddale ko ci àdduna bi yëpp. Jërë ngeen.